Ne ko kooru ren gi ci meer Ndambe, kooru ren gi ci meer Ndambe, sa place bi le comme grand place. Meer Ndambe mi, sa place bi le comme grand place. Père Tafa Café moom da day kaa per boo xamante ni war a jaay café day kaa rek.
Alhamdulilah rabbil alamin.
Sant Yàlla de.
Man de fi mu toll nii yi ma wax.
Waaw, lii daal.
Non, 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 xam nga damay liggéey ak ay tubaab.
Yéen tubaab?
Mooy ñi war a yor affaire pétrole bi.
Waaw kay, xam nga lu ma la bëggoon laaj. Sa xarit bi ma sant noonu koroog mu sol tenue tubaab boobu.
Waaw.
Homme de tenue boobu, militaire bi, mooy sa xarit da nga présenté ma ko.
Waaw.
Kooku anamu?
Léegi ma nga Haïti.
Fu Haïti?
Te mu ne woon fii ci danga ne ma camp Wakam bii la nekk.
Waaw, léegi ma nga Haïti.
Fa lay servir.
Waaw, léegi fa lay liggéey. Xam nga Diomaye moo daax tubaab bi fi nekkoon président.
Ah, léegi nekkatul fi.
Léegi ma nga Haïti, fa lay liggéey.
Ah, loolu pare na Sénégal carrément.
Sénégal amatul policier tubaab de.
Waaw, lu tax yow nga bëggoon ma ko présenté?
Waaw, mais jamono yooyu ñi ngi woon fii nekkoon président, bàyyiwu leen fi ñu nekk en tant que di liggéey collaborer ak armée Sénégal. Léegi nag finalement bi Diomaye falo, après si la ni armée France dañu retourner chez vous.
Léegi armée Sénégal ñoo nekk ci place.
Léegi armée Sénégal ñoo daj jël toutes les places.
Waaw, mais armée France lan la fiy def sax?
Moo ma jaaxal.
Loolu nag dafa affaire état la, mënu ma ci prononcer lu sori. Du ma ci Waaw, non, moom général moom sama xarit la woon.
Mais yow sa xarit lan woon. Waaw kay, yaa ma ko présenté sax.
Waaw, président général.
Mais yow da nga ma bëggoon taf tafeeg moom.
Waaw, mais déedéet.
Loolu laa gis.
Yéen daal ay présentation daal.
Moo ma ko présenté, non, tasante mu ne ma kii sama xarit la, daal ne kii kol la ba waa ji ne sax dafay ñëw pour ma toggal ko ceeb.
Waaw, mooy général René.
Waaw kay, René.
Général René.
Mais nag ku baax la nag.
Waaw.
Ndeysaan.
Waaw.
Yéen daal noonu ngeen ko jàppoo rek daal.
Yow ku baax la.
Ma nga ca Haïti de. Waaw, ñoom danoo tas, ñii dem Mauritanie. Xam nga léegi armée France ñoom dañu tas.
Dañoo tas.
Léegi ñii dem nañu Mauritanie, ñii ña nga Gambie, ñii ñu ñoom noonu moom Yàlla dogal.
Donc ku nekk daal da nga am fool la sàmm nga gérer.
Waa, yow lan moo tax yow présentation yi ngay def man boole woo ma ci? Wala man daal maay sama place gérer ko, ngeen di am seen ay nit di dugal di génne, du ngeen ma ci boole.
Kii dama
Déggoo tubaab bi nag moo tax.
Loolu la.
Déggoo tubaab?
Déedéet.
Làkk ma français nga xool.
Man mi jàng maa doon discours am.
Làkk ma français nga xool.
Qu'est-ce que vous voulez?
Qu'est-ce que je veux?
Qu'est-ce que je veux?
Waaw.
Ba te Mbaye Gueye Faye. Je veux vivre, laissez libre.
Waaye wuy ma, bul fàtte nag c'est la ngéwélisé.
Bon, Mbaye Gueye.
Alaaji Mansour Mbaye mooy maamam, dara saf ko, lu ko neex lay wax, te lu mu wax Yàlla baal ko.
Asalaamaaleykum.
Looloo am.
Maaleykum salaam.
Looloo wax Yàlla baal ko.
Ñu ngi nii rek, noo def?
Ça va.
Ça va.
Ñoo ngi nii rek.
Sama xarit bi.
Waaw, ça va.
Ci loo nekk?
Sama xarit woon.
Woon lu ko woon nii.
Yow maag yow ñoo far de.
Waaw, xam nga man état laa.
Waaw.
Damay changer gouvernement à tout moment.
Renouvellement.
Waaw, dama def renouvellement, changer moom. Sama xarit woon.
Bul wax loolu yow Maag yow ñoo far di.
Ah, kon ex la.
Bul wax loolu de.
Nga dal baax.
Mburoog na mele laa bëggoon de.
Am na des na tuuti de.
Waaw, defaral ma, defaral ma.
Ma defaral.
Daa defaral.
Bu ñaata?
Waaw.
Cey Yàlla.
Defal bu 500 rek.
Ah, bu 500.
Waaw, bu 500.
Cey.
Waaye Kol.
Ndam bi ci taamu nañ ko nag.
Mais Ndambe. Suñu xarit bi ñag bi te nekk fi yore restaurant bi.
Yii dafa baax, borom fufu yi.
Borom fufu yi.
Yii, kooku dafa baax.
Eh, il est généreux.
Waaw, may ma ma jàll nag.
Dafa sonn.
Le monsieur Fufu.
Toog nii.
Le monsieur Fufu.
Waaw.
Le monsieur Fufu kenn du moom.
Kooku dafa baax.
Dafa jóge étranger la boo xam dafa ñëw indaale Patrimoine lekku dëkkam muy fufu.
patrimoine.
Muy fufu.
Fu waay bu jaay fufu nag, muy nigérien yi, muy camerounien yi, muy Burkina Faso yi, ba ci déggoo li ma la wax, bëgguma wax ñag sax parce que kenn du leen wax loolu, dañ koy bañ.
Dañ koy bañ de.
Dañ koy bañ. Waaye dama ne nigérien yi, camerounien yi, Burkina Faso yi, gambien yi, Fufu laa la wax, fufu ma nga ca Ouest Foire nag, ca wetu kay naan ba.
ñëpp fufu.
Waaw, waaw, waaw.
Lu waay namu ci fufu. Ah, loolu dama ko doon wax en anglais. Le fufu thank you, le fufu thank you, le fufu thank you. C'est un grand monsieur nag.
Ah si.
C'est un grand monsieur.
Dafa grand travailleur.
Yeah, il a batteur, il a batteur.
Mën a liggéey.
Yéen lan la nii, yéen a ngi wax rek.
Ah, duñ ko, ku def lu baax ñu wax ko. Ku def lu baax ñu wax ko.
Téeméer, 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 téeméer. Waa kay.
Waa sama xarit bi.
Waaw.
Doo ma kiiwal foofu rek, gérer ma lii rek.
Wuy yaay yooyu.
Ma lekkal la.
Dama bëgg nga fayal ma ko rek.
Ah. Waaye kii nag wàcce kafe gi wax ak moom dafa jot.
Mooy dëgg nag.
Kii bu may wax ak moom damay aj kafe gi.
Waaw, nànk rek.
Non, li may wax dafa riche.
Nànk rek.
Tëj ordinateur bi. Jàkkaarloog yow. Rangé.
Waaw, dafa nànk ngay paccax paccaxi nii.
Man duma sa morom.
Yaa nga koo pee nag.
Lii rek laa am comme réponse tey, bu leen ma ko yàqal. Man duma sa morom.
Du ma sa mbàppandoo, du ma sa àndandoo, te man du ma sa utilisateur. Boo jógee tànn ñi la neex, jël sa xol jox leen ko.
Defal nag sama yëngu bi bëri na may
Yow tamit, yow tamit dinaa la xool di xool kii, yow tamit di dem si moom.
Dama ni xooloo ma, pain ndambe bi ngay xool.
Déedéet.
Du man nga bëgg.
Xooluma pain ndambe bi.
Déglul rek, du man nga bëgg.
Yow sama xarit nga. Am naa nag tollu diggante ñëw pour nga gérer ma ko.
Waa léegi.
Waaw, jarul nga ma si xas, bul xaan sama sutura nag.
Barki Dembo Njaay kus kondrong bi toogoon fii.
Moom la joxoon bopp de.
Nga jënd ma ko ndax alal.
Dëgg la.
Dem nga ba vérifier na xool ba xam ne li muy wax dara amu ci. Non seulement man du ma financé jigéen, jigéen boobu jël sama li ma ko financé dem financé wut ko sama beneen moroom góor, du ma ko def.
Yow tamit di nga xool waa jooju, di xool sa bopp tamit. Nga leen di
Waaw, man nag xam nga dama la bëggoon.
Non, dama neexal rek.
Waaye si diggante Waaw, non, si diggante bi loolu dafa dañ.
Bëggatoo.
Xam nga man sama mbëggeel la sola rek, bu tawee mën na xolleeku. Du à huile de, nekkul lu fixe de, bu ko gëm de.
Ay waay, doo ma
À huile moo fay des, mais man la sola rek. Fu ñu toll nii Bu nawet di jaar rek sama mbëggeel xobbeeku.
Bu taw de gaja.
Seeti leneen.
Mbëggeel gu bon nga yor.
Man dama bëggoon nga abal ma ko rek yow tamit. Damaa war a ndogu, aw ma lu ma dëkk bi xaw a kale rek, ma ne xaaral ma ñëw.
Mag ñu baax ñi daan na ndogu ba heure ndog jot du ñu am lu ndogo, ñu dagg garab yéey ko.
Naan
Burusu ndox mi, burusu xob yi.
Maa ngi dem de.
Ndax gëm
Xiif naa de, doo leen ma dimbali ngir Yàlla rek.
Mel na Mburu bi bu ko may kii dafa bandi la.
May ko. Non, non, May ko, may ko xiif.
Bandi la teg
Sama yaram ñemewul xiif.
Kooba yii nga naan dafa
May ko, may ko, may ko, may ko.
Damaa woor ba ngoon rek.
Waa am baal yërëm tulu. Teel rek.
Kooba yii.
Kii may na la ko waaye yeggul si xolam.
Ah kay.
Ah.
Ah kay.
Yegg na ko, moo ko moom de bu la may rek.
Ñemewu ma xiif.
Waaye
Merci beaucoup, kontaan naa bu baax.
Maa ngi njaboot.
Merci beaucoup.
Waa kay, jërëjëf.
Sama xarit nga de, bàyyi xel si bàyyi xel.
Waaw, demal rek, demal rek.
Kër boo xamante ni war a jaay café day kaare.
Xanaa xamoo ne kii ñëkk na fi ñëw di jaabante ci koñ bi, semaine bi yëpp mi ngi jaabante, xam nga da ngay naajee ñëw. Chaque jour mi ngi jaabante, xam naa ne.
Est-ce que du moom la doon wut?
Waaw, doo ma bàyyi sama yéeg greffage yeeg coquette yeeg yooyu la ñu bëgg. Da leen koy jaral. Benn fan, feetu benn fan.
Xale yee war a doylu.
Bee feetu benn fan.
Lan la bokk ak Daara Mbay? Kii bëgg na musóor yi kawe de.
Ah, xam nga bëri affaire rek.
Damay jongo ma di def yëfu jongo ma.
Waaw waaw.
Soo ko waxee mu naan damay jonga ma jël yi jonga ma. Sa bopp bi dina mës a damm nag, doxal rek.
Waaw, mel na ba namm naa la.
Maa damaa la Dañoo nekk fi nekk ci fin temps nag.
Ci loo nekk, yaa ngi ci jàmm? Waa gis nga de.
Fin temps Yeesal baal naa la àq, baal ma.
De woon na ti baal ma àq. Yàlla boole jéggal.
Ay waay, amin waay.
Yàlla may ñu fekk ko ay déwén yu bëree bëri.
Amin, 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 amin,
Yàlla bu kenn manqué, Yàlla bu kenn manqué.
Man de ren baaluma kenn ak.
Amin.
Lu tax?
Ren.
Lu tax doo baal nit ñi?
Baaluma ma baal.
Ndax lan?
Baaluma ma samba, baaluma xarit, baaluma mag ba, parce que munoo tàngal sama xol, ça fait des années. Baaluma ak su bu dee korte gi nii.
Lan?
Sa suba sa nga tàmbali tàngalaat sama xol ba Tabaski. Baaluma kenn, nan daje Tabaski.
Yow yaa bon yow.
Nan daje Tabaski.
Eh waay, bul def na waa man de maa leen di baalu àq. Ndax wax dëgg Yàlla liggéey dafa
Nan baalu ñëpp.
Baaluma kenn.
metti.
Jullit de noonu lay def.
Te jullit dafa xaw a doy waar. Yàlla moo ne di leen jéggale te
Baaluma kenn.
Dëgg la.
jëllale. Te bés bii moom la ñu am pour mën a baalante àq.
Man baaluma kenn ak comment mel ak fay ma baaluma kenn.
Bul def loolu, bul def loolu, sa xol mel noonu, xol bu rafet nga yor.
Dama yaakaar da dul seetaan Sénégal 7.
Waaw.
Ndax boo doon seetaan Sénégal 7 di seetaan émission yu am solo yu am doole yi fa am.
Yii def.
Di wax ci lu baax, di wax ci diggante nit ñi, nit ci émission diine yi, di yedd nit ñi, di delloosiwaat nit ñi ci Yàlla.
wax dëgg Yàlla. Waaw.
Sa wax ju rëy ji nga wax doo
Du ko wax. Billaay billaay, maa da tey waxal nga Yàlla.
Télé bu baax boobu.
Rectifier say wax. Émission yi.
Nee naa ko télé bu baax boobu nga xamante ni ku bëgg information bu baax te wér te wóor, Sénégal 7 ngay dem.
Fa nga koy jëlee. Fa nga koy jëlee.
Macha Allah, émission balaa balaa bi yéen a ngi koy seetaan.
Yéen mooy sama préféré nag.
Balaa balaa buzz.
Laa ilaaha illallah, xanaa xam ne buzz yi, coow yi si réew mi duma ko xoolee fenn.
Te lu la wóor nag nga fay am.
Très bien.
Laa ilaaha illallah.
Lu coow li bari bari bari, boo bëggee lu la wóor demal balaa balaa buzz.
Barki Yàlla maa la.
Ak émission ñu waxtaan.
Moom jokko maajoor gi la.
Ah, jokkal ma jokkoor léegi.
Ah.
Day leer.
Nga dëgg.
Macha Allah.
Et am na tamit émission politique bu neex bu ñu def te ndaw su gàtt si di ko def.
Waaw.
Kooku tamit mën na torop.
Waaw.
Waaw, xale bi dem si manifestation bi laal la nag.
Waaw, ñun dañoo Waaw.
Xam nga laal la moom dafa bëgg récromoselle.
Waaw, moom day dugg si caax yi.
Lalla.
Day dugg si caax yi moom. Non, émi moom
Laal la bu récromoselle amee rek laal la génn jël micro voici la récromoselle elle est
Affaire naan bëf bëf bëf.
Ma daal koy live di ko suivre ma.
Ndeysaan.
Macha Allah daal, macha Allah daal. Télé bu gën ci télé yi daal.
Mu récromoselle xale boobu.
Mooy Sénégal 7.
Dëgg la.
Te xam nga ki ko jiite, borom télé bi dafa ñàkk caaxaan. Xam nga Pape Ngagne moom ku mu invité ci plateau nga war a jàkkaarloo Pape Ngagne.
Jabar jee ko moom de.
Eh moom moo ko.
De jabar jee ko ay.
Eh yow bàyyi ma laaj.
Jabar Am ngañ moomu ko de.
Moo ko moom.
Mu fay journaliste jabar jee ko moom.
Jabaram moo ko moom.
Ah jabar.
Pape nga ñëw fa di liggéey rek.
Fay liggéey moom ko madame Ndiaye ka moom.
Waaye madame Ndiaye, Pape Ngagne Ndiaye, madame Ndiaye.
Ah, dëgg dëgg.
Ay, dafa nànk bu leen confisé yu bokkul.
Eh.
Madame Ndiaye moom dafa nekk journaliste ba pare nëbbatu.
Nekk dans l'ombre.
Moom investissement te doywu ko dara de.
Ah.
Jeune reporter yeeg ndaw ndawaan lay dimbali.
Lay jàppale.
Man sama carrière journaliste du ma dem développé ko fi foofu.
Madame Ndiaye
Moom lay jàppale.
Journaliste.
Moo ma jaaxal.
Ah, déet déet.
Wuy ma, dama doon testé rek, dama doon testé rek.
Amul journaliste wayaa Amul journaliste wayaa wayaa de.
Waaye Papa Ngagne amul ñaar sax moom, yaakaar naa madame Ndiaye mooy ñaareel.
Ñaareel, aaw ak ñaareel la rek.
Waaw, ñaareel la.
Ñaar
Ah waaw, parce que aawo bi moo yore affaire son yi.
Waaw.
Ñaare bi yor décor bi.
Ah, ñaareel moo yor, ñaareel bi yor décor ak lumière.
Waaw, lumière.
Moo yor décor ak lumière, kee yor soo kee Doful.
Eh, doful. Pape doful.
Dafa jënd ñaari jaroo sikku macha.
Waaye moom du dimbalee nit ñi néew di doole, ndax man dama bëgg julli ci.
Eh, da koy def.
Eh, da koy def, da koy def.
Ah, kon ñun yàgg ngeen fa dem.
Da koy def.
Da koy
Kon yéen yàgg ngeen fa dem, ñun
Lu baax da dul nëbbatu. Xam nga lu baax boo ko dee def.
Dafa gaaw ci loolu.
Lu baax dañ koy fësal.
Dañ koy fësal nag.
Merci beaucoup.
Da ngeen am seen
Waaw, te ñi ngay defal yu baax yi.
Waaw.
Dañ koy wax.
Waa léegi
Gis nga boo baaxee ku la defal lu baax nga wax.
Moo ñu def kat lan de.
Def leen dañ.
Tey waa Sorano yéen a ngi wayaan de.
Télé bi fa la ne? Télé bi fa la ne?
Ñan la?
Ah, yéen.
Waa, def leen nànk rek, télé bi fa la ne?
Télé bi si Boxotaan.
Boobu xib bu xotaan la, télé bi fa la ne?
Kaolack.
Waa léegi wuy may ma, dañuy réunion. Comme yow ñëw May ñu dañuy waxtaan suñu biir.
Luy loolu?
Damay ñibbi tey si guddi laay.
Ah, waru tàmbali na daal.
Dañuy ñibbi tey si guddi.
War daal tàmbali na.
Damay ñibbi tey si guddi.
Pour ngeen war a jaar ci suuf dem jël li ngeen di jël continuer dem.
Man damay dem.
Waaw, am naa Façon moom li ci mën a xew moom.
Man damaa soxla seen dara.
Madame Ndiaye dina ma woo. Am na sama Dina ma woo.
Man ñaanu ma dara de. Ñooñu xoolal man suivre seen émission la waaye soxla ma si ñoom dara. Ñaanu ma yalwaan ma, damaa liggéey ba weer bi dee, loolu laay liggéey.
Yow Maada, xanaa yow korite ji woo.
Yow bàyyi
Waaw, Maada mi mi ngi sëy wala sëyul?
Yow bàyyi ma kii léegi, xam nga lu ma bëgg. Man yalwaan defal naa ko, man maay wax man mii.
Dama bëggoon synthétiser rek.
Waaw, bàyyi ma expliquer man.
Parce que xam man café gi dama fi ñëwoon rek, mais sama damay soutenir sama mémoire.
Waaw kay, waaye man damay expliquer.
Man ñëwuma fi woon sax dëgg-dëgg pour intéresser wu trop, moo taxoon ma teg fi ordinateur bi, parce que sama mémoire dañ ma wax naa xool façon de commerce sénégalais et façon de client des sénégalais, ma war ci def mémoire, war ko sama thèse université. Léegi nag may leen.
Kër boo xamante ni war a jaay café day kaare.
Synthétiser ko, su ko defee ma am les bonnes notes.
Yow Maada mi jëkkër ji du seefu.
Fii man kay man xaw ma ci am na.
Waaye am na jëkkër kay, seefoo jëkkër.
Boo demee célibataire buy dox rek.
Mooy Baye Fall la.
Moom la, mooy Baye Fall bi.
Yow kon xam nga lépp.
Dugal sama thèse nag, loolu yëpp wax jàmbur.
Waa léegi déglu leen ma, man dama liggéey ba weer bi dee sama xaalis laay lijjanti, man damay dem.
Léegi li ma Yàlla fay.
Waaw, damay dem de, damay dem tey si guddi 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 Cambérène, guddi guddi Cambérène.
Waa léegi xaar leen.
May ma ma.
Waaw, damay dem rek, tey si guddi laay dem Cambérène.
Li ma synthétiser mooy seetlu naa ni yéen sénégalais yi fu ngeen di daje di jaay dina am waxu jàmbur.
Ah, yaa ko jiite.
Yaa ko jiite. Boole ci sa bopp.
Yéen sénégalais yi ngeen xam ne da ngeen di jaay, bare na si ñu dul saw à temps réel.
Ah, loolu yaa ko jiite.
Yéen ñii sénégalais yi bare na si ñoo xam ne bu ñuy door liggéey dañuy sawar, waaye buy waaj a jeex dañuy tayal.
Yaa ko jiite.
Loolu la woon.
Kon merci.
Merci.
Léegi sama xaalis jox leen ma ko.
Léegi nag nañ jëm ci wàllu xaalis bi. Xam ngeen tey la lan?
Waaye tey la feeta, man ni naa guddi guddi Cambérène. Maa ngi nii.
Waaye tey la samedi.
Waa defal ndànk rek. Boobu ba tey benn tenue laa sol, mujj gëj naa sax, dama mujj sa changé tuma ndax liggéey bu metti. Léegi nag damay dem tey ci guddi, jox ma sama xaalis mu gën a gaaw, ma dem sama yoon.
Def leen.
Kër boo xamante ni war a jaay café day kaare.
Vaurien, taxawaalukat, doxkatu guddi, lépp ma dékku ko ngir bëgg a liggéey. Comme nag dékku naa loolu lépp, naa encaissé sama xaalis te dem Cambérène, dem Korité ci jàmm.
Léegi nag balaa tout dama leen di baalu àq yéen ñaar.
Baal nañ la àq.
Baal leen ma àq, baal naa leen.
Billaay amul àq.
Yal nañ Yàlla boole jéggal.
Amul benn.
Dañ teewe ko ay déwén yu bare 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 bare.
Incha Allah.
Balaa déwén nag ngeen gis seen bopp ci lépp nag. Ah, ni ma daje sans place bii di def mel nambe gi, àdduna bi di ma wuy si. Yéen it ngeen def leneen loo xam ne àdduna da leen di wuy si, ngeen mën a am dara.
Waaw.
Waaye nag tey la samedi.
Samedi bu la.
Tey la samedi te guddi na ba noppi. Xaalis bi dama koo dajale woon yóbbu ko ci sama compte banque.
Laa ilaaha illallah Seydina Muhammad.
Sama compte banque laa ko yóbbu woon. Yow amee lu ma la xaalis, waaye dama la ne woon wecce yu sew sewaan yi nga xam ne yaa Sew sewaan maa la ko doon dencal.
lam la doon jox nga koy denc. Condamné la yow yaa ko doon condamné.
Xaalis bi dama koo dajale yóbbu ko ci sama compte, parce que tamit damaa seetlu nii da ngeen di liggéey ba sonn.
Benn bés ñëw ngeen yàq ko.
Sa yoon nekk.
Te loolu dafa war a dakk. Aha kay, parce que dañoo toll ci réew moo xam ne nit ñi li ñuy liggéey nañ éviter di ko yàq ci benn fan.
Dëgg la.
Korité benn fan la. Bu ngeen xëyee laax, ñii di jënd ay 19 ginaar, doyewu leen ko dara. Yaa xëyti benn bés boobu la.
Lan lay wax Ni?
Mënu leen a woor weeru Yàlla, jaamu ko suñ Borom subhanahu wa taala. Benn fan ñëw di korité, ngeen bëgg a jël lépp li ngeen liggéey lépp versé ko ci xale jigéen yi greffage ya, ñi ca maquillage ya, ñi ca dàll ya, ñi ca saag ya.
Mère bi Xam nga lan la yow buy ma déglu déglu, xoolal loolu mbefe dama lay rey. Man du ma liggéey bay bëgg a dee fii ma dégg fi. Gis nga sama jukko bu njëkk ba ma fi njëkkee duggee woon, dinaa ko indi waat rocc ci jàmm. Du ma génn ci place te joxoo ma sama xaalis. Loo ci bañul bañu ma ko, damay fay sama xaalis.
Nga témoignage mortir moom.
Dama ci Waaw.
Da lay téye. Au moins ndax témoignage.
Dama lay dama Billaay damay fay sama Waaw, waxal.
Léegi defal naa rek. Waaw, non, dina la fay. Non, bañu ma.
Daf may fay.
Xaaral rek. Mais nag Man comme danga ma abaloon rek.
Fii lu nekk ñu jiiñ ma ko. Déedéet, yaa teeme woon ba mu fi ñëw.
Waaw, defal naa.
Da ngeen xoolal kon da ngeen koo pëloo.
Collé.
Kon da ngeen koo pëloo.
Collé, may ma ma wax.
Xamatoo suma tur ma ne Collé, ma ne doo fi génn.
Non, xaaral
Da ngeen koo pël.
Nag nag dama lay fay.
Non, xaaral rek. Xaaral rek.
Dama lay fay.
Xam nga man.
Ah, du ma ko nangu de.
Non, man témoin laa.
Waaw.
Mais man mën naa témoin ay wax yu ma fekkee.
Waaw, bi yaa fekk.
Mais meurtre laa bu.
Mais yéen ñaar ñaar di
Non.
Da ngay taxaw.
Déedéet. Déedéet.
Waaye léegi defal naa, est-ce que xam nga ne montre bi
am dafa bay rayee. Taxawal, dafa def bay rayee.
Léegi may leen ma, est-ce que xam nga ne montre bi Waaye léegi defal naa, montre bi amul témoin parce que yow la dama yow laay njëkk a rey.
Heureusement lu ma jaay dama ko. Waaw, mais nag Bu ma def loolu.
Yow laay njëkk a rey. Waaye yow laay njëkk a
Ne ko koori ren gi ci meer Ndambe, koori ren gi ci meer Ndambe, sa place bi le comme grand palace meer Ndambe.